Bokkoon na si liñ si wax mu di nag ñu amal élection yi 2 fan si weeru juin atum 2024 bi ñu nekk. Ñi nga xam ni nag ñooy liggéeykatu collectivité territoriales yi, tey jii seeni waxtu liggéey dañu koy wàññi. Ëllëg nag ñu soobu si ab grève boo xam ni 4 fan lañ koy daal di def. Leneen loo xam ne nag fës na si xibaar yi mu di nag déggoo mujjuta am fi nga xam ni nag moo di si conférence bi ëmb le wala sax conférence banqaas bi nga xam ne nag mooy yëngu si lépp lu aajo ak njënd ak njaay si àdduna wërngël këpp. Déggoowuñu si li nga xam ne nag moo jëm si wàllum napp gi wala sax li nga xam ne nag moo di si wàllum mbéy mi. Lu nu mel bu ko weesoo nañ si tekk xibaaru tàggat yaram ak Pape Malick Diaw. Balaa xibaar yi di buur, ñu indi leen li nga xam ne nag moo di si yéenikaay ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Boubacar Dieng.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Ni ñu leen ko waxee woon rek, tey jile ci altine ji la njiitum réew mi, président Macky Sall, di jot li nga xam ne moo di rapport dialogue national bi. Nañ ko amal nag ci ab ndaje muy am fële ci palais de la République. Ñi nga xam ne nag ñoo bokkoon sa dialogue ba, bokkoon na ci li nga xam ni xalaat nañ ko ne buñ ko defee dina mën a antu, mu di def élection présidentielle bi ci 2 fan ci weeru juin atum 2024 bi ñu nekk. Waaye itam ñi nga xam ne nag ñoom le Conseil constitutionnel tànnoon ne ñoo si bokk, mu di 19 candidat yi ñu des ba tey, kenn du soppi li nga xam ni moo di liste ba wala sax xoolaat lépp loo xam ni dossier la te aju ko mbirum ñaari nationalité wala sax jëm si wàllum fiscalité si candidat yi nga xam ni ñoo war a bokk si boobule élection. Lu nu mel nag, daanaka bi ñu dàqee élection yi ba léegi, seetlu ngeen ko, ñi nga xam ne ñoo féete si kujje politique gi ñu ngi wéy di amal li nga xam ni nag moo dee doxub ñaxtu. Samedi ji ñu génn nag am na ba ñu defoon fële ab ndaje fi nga xam ne nag moo di terrain bu HLM Grand Yoff, waaye nag si ay coow la mujjee diggante farandooy Ousmane Sonko ak yu Khalifa Ababacar Sall. Mbir mi nag bi mu amee amoon na ay sànninte xeer ba sax police moo mujjee ñëw daal di dóor ay grenade lacrymogène. Jamono jile ñi nga xam ne nag ñoo féete si ñaari boor yi, ku si nekk dafay jiñ sa morom ni yaa waral lu ni mel. Leeral yi ak Serigne Saliou Seck.
Secrétaire général bi jiite ndaw yi bokk ci ex Pastef ne mbir mi bettu leen, complot bu lajj sax lan ko jàppee. Alexandre Sambou.
Xaw ma ndax parti la wala mouvement wala association, mais am na ñeneen daal ñu doon sànni ay xeer. Comme organisateur bi ci boppam nee na moom identifié na acteurs yooyu noonu et que moom na introduire une action en justice. Je pense que ñun lu ñu mën a def mooy au sein de la JPS ak de la coalition Diomaye, ñun loolu mooy suñu yiite fii. Ku wéet rek xam nga yaay kan, parce que jàll nañ fi, def nañ local, def nañ législative, dégg nañ fi lu ne.
Basirou Samb bu taxawu seetal wecc deru Khalifa Ababacar Sall ba noppi ne dootuñu nangu kenn di dal ci kaw maire bu Dakar.
Le président Khalifa Sall se présente comme le président de la réconciliation nationale. Et dans son programme dafay wax ni dañu war a jibootle askan wi, dañu war a rassembler, dañu war a resserrer les rangs. Mais un homme qui parle de réconciliation nationale ne saurait être à la source d'attaques, d'invectives ou d'insultes. Cependant, ñàkkul fayda. On fait un mauvais procès au maire Barthélémy Dias. Qui connaît le maire Barthélémy Dias xam ko ci fulla, xam ko ci fayda, mais xam ko ci wax dëgg. Ñi ko doon tagg démb, bu ñu ko xasee tey, lan moo tax? Mais le maire Barthélémy est resté constant et cohérent ca nam meloon démb. Je réaffirme aujourd'hui, incha Allah, initiative bu opposition bi jël, ñi ngi ci.
Ci fàttali, fippu di kuréel goo xam si dañoo bëgg ñu amal élection yi laataa 2 fan ci weeru avril, dañ doon amal am ndaje ci gaaw bi ñu weesu ca terrain HLM Grand Yoff, waaye mbir mi ci pëccëxoo gu doy waar la daal di jeexee. Ñooñi Ousmane Sonko ak yu Khalifa Ababacar Sall ñoo doon xeexoo, sànnante ay xeer ba tax ndaje ma daal di tas.
Serigne Saliou Seck. Si dibéer gi si émission bi nga xam ne nag moo di Grand Jury, ki fi teewoon di El Hadj Ibrahima Sall, nekkoon invité ba Georges Déthié Diop, yëkkati na ay kàddu jëm nag si nga xam ne nag moo di élection, waaye itam ak ni si ñii di inspecteur impôt et domaines yi di bokkee. Moom nag dafa jàpp ne lu nu mel war naa mën a ñàkk. Ki nga xam ne nag yëkkati na kàddu si jëm si mbir mi ni mel moo di coordonnateur bu plateforme bu acteur bu société civile di Djibril Gningue. Moom nag dafa jàpp ni lu nu mel war nañ ko war a mën a saytuwaat, ndaxte li nga xam ne nag moo di politique bi daanaka fi mu toll nii tàmbali naa bari si li nga xam ni moo di administration bu Sénégal. Ñu ànd déglu ko moom Djibril Gningue si jokkoom ak Ibrahima Diamé.
Libéraux yi ci ñëwee, loolu dafa naaxsaay, dafa daan. Administration bi tëddeetul njaaxanaay, tëralin ak doxalin yi nga xam ne moo taxoon ñu am administration bu xarañ, am administration bu tëddee njaaxaanaay, loolu gisatuñu. Ministère yi daf daan am ay secrétaires généraux yoo xam ne dañuy jógee ENAM, ñu former leen bu baax, dañ nommé leen comme par décret, comme ni ñuy nommé ministre bi Par décret. Secrétaire d'ambassade yi aussi naka noonu la woon. Mais dem nañu ba non seulement ministères yi amatul secrétaire, ay secrétaires généraux, ay benn benn ñoo ko dese am, mais tëralin yi ak doxalin yi nga xam ne moom moo taxoon administration bi mel noonu, yooyu aussi dañu ko finalement affaiblir, néewal doole, salfaañe ko ba nga xam ne même léegi àgg na ba ci régie financière yi, maanaam impôt et domaine ak trésor.
Kon yooyu yëpp la ñu war a xoolaat globalement.
Voilà, loolu yëpp dañ ko war a xoolaat. Kon boo ko seetee bu baax ba ci li muy wax dëgg la, waaye nag li ñuy wax ci wolof, weñ gi ma nga bañe ca mbànjaxaan, maanaam ca foofa ca ndorteel ba, foofu lañ ko war a saafara.
Ñi nga xam ne nag ñoo di waa UNACOIS Jàppo, ñoom ña nga woon ca Touba doon seeti seen mbokk moo xam ne nag ak magasin am dañ ko daal di yàqoon 9 fan si weeru février bi ñu génni. Ñoom nag fa lañ yëkkatee ay kàddu di xam ni ànduñu si li nga xam ne nag moo di loi d'amnistie, maanaam daal loi boo xam ne dafay baal lépp loo xam ni jëf la woon amoon diggante atum 2021 ak atum février 2024 bi ñu nekk. Ñoom nag dañoo gis ni lu ñu mel, su fekkee ni am na rek ñi nga xam ne ñoo si yàqule woon, fi mu toll nii seen alal dafay nax saay, ndaxte amul kenn koo xam ne dinañ ko mën a topp si bile mbir. Ñu ànd déglu ki nga xam ni nag moo di seen secrétaire général di Mamadou Dieng, ay kàddoom si micro Pape Mbaye Diaw.
Ñu ngi interpellé aussi état bi, parce que ñun ñëpp xam nañ ni ñu ngi wax loi d'amnistie. Une loi d'amnistie dafay amnistier ay faits, et je pense que depuis 2021 li fi yàqu ci alal te nekk ñi ko moom bokk secteur privé bari nañ. Donc nous demandons à l'état tout simplement que avant muy wax loi d'amnistie, mu def inventaire ci perte yi nga xamante ni secteur privé aussi am nañ ko, nekk ay impacté, mu xool naka lay def pour réparer ko. Parce que fii ñu ñëw muy Touba, ñu ngi fi ñëw doon xool ci opérateur économique yi nga xamante ni dañu impacté par rapport ak manifestation yi, mais plus particulièrement ki nga xamante ni membre la ci ñu nekk ci bureau exécutif, nekk ki nga xamante ni moo nekk membre fondateur également ci UNACOIS, def fi investissement estimé à centaine de millions. Tey mu xëy xëy perte ko te gisul benn indemnisation. Bala ñuy wax amnistier quand même les faits, war nañ fexe ba xool ñooñu aussi, état gestu leen, bu amee ay réparation ñu mën leen ko def. Parce que station bi ñuy wax dafa am boutique bu mag bu nekk ci ginnaaw boo xamante ni li fi nekk mën nañ ko chiffrer ay centaines de millions, plus station bi également. Mënuñu xëy rek ni dañuy amnistier, parce que les politiques souvent ñoom mën nañ def yenn conneries, si je peux m'exprimer ainsi, ñu baal ma, mais bu ñu demee dañuy fexe ba trouver ay moyens pour réparer ko seen biir, kenn du leen topp. Parce que amnistier ay faits la ñuy amnistier. Ça veut dire que depuis 2021 bu ñu xësee ba amnistier, amatul kenn ku ñuy topp ci ku defoon benn dégât par rapport ak manifestation yi. Donc nag il est extrêmement important que le secteur privé aussi exige à l'État à ce que aussi mu réparer ñi nga xamante ni identifié nañ leen, ñi nga xam identifié ñu nekk ay impacté par rapport ak ay manifestation yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu leen ko doon waxee si njëlbeenu xibaar yi, ñi nga xam ne ñoo di liggéeykatu intersyndical bu collectivité territoriale yi, ñoom nag di soobu si ab grève ëllëg, grève 4 fan. Li nu mel nag dañ koy amal gannaaw tey jii boo xamee nag dinañu wàññi waxtu yi nga xam ne dañ ko waroon liggéey, maanaam daal débrayage bu 10 heures si suba jotee, boole si itam takk ay morceau yu xonq. Ñoom nag li ñuy ñaawlu moo di nag ki nga xam ne moo di seeni kilifa jëfuñ li nga xam ne nag dige woon nañ ko jëm ci seen anamu liggéeyukaay. Lii ay kàddu la loo xam ni ki ko yëkkati moo di Ndiaga Diop, nekk seen secrétaire général, si jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Intersyndical bi de tàmbaliwaat na grève boo xam ne nii mu ngi koy commencé le talaata bi ñu dëkkmal, muy le 5 ba ci àjjuma le 8, muy 96 heures ci Sénégal yépp, incha Allah. Ci altine bi nag le mot d'ordre, maanaam le mot d'ordre moo nekkoon ñu def débrayage à partir de 10 heures, ñu teg ci nag ay takk brassard rouge, n'est-ce pas, ci commune yu Sénégal yépp. Seetlu ngeen ne 19 weer ñu ngi ci grève, n'est-ce pas, pour revendiquer suñu ay droits yoo xam ne ni ay droits yu légitime la, muy revalorisation salaire u liggéeykatu maire yi nga xam ne wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñu ngi koy jàmbat, te ñu ngi ci 19 weer di ko xeex. Te premier ministre recevoir ñu nag, recevoir ñu, tegal ñu ay recommandations, tegal ñu ay promesses yu ferme que ne nañ ko may rek ci diiru 10 fan dina lijjanti mbir mi. Booba mu ngi ñu doon recevoir fële ca primature ak technicien am yépp nag, comité ad hoc bi ñëpp a teewoon. Mu wax ne incha Allah dinañu tontu ci bu mu gën a gaawee ci diiru 10 fan. Mu nekkoon le 10 novembre 2022. Ñu ngi toll ci léegi 4 weer yoo xam ne ni amuñu kenn koo xam ne moom la ñu waxal. Donc amuñu kenn ku ñuy waxal. Ñu ngi wax ne wax dëgg Yàlla lii yàgg na, nañ ko saafara benn yoon, ñun ñu jàll ci leneen.
Ñi nga xam ni nag ñoom le projet train express régional bi indi ay njeexital wala ay coppite ci seen ak dund, maanaam daal ay gàllankoor, te ñu toll si 3000 njaboot, démb ñu ngi doon amal ab doxub ñaxtu fi nga xam ni nag moo di caaro yi. Li ñuy sàkku nag moo di si kilifa yi lépp loo xam ni diggee woon nañ ko ñu daal ko jëfee, rawatina li nga xam ni nag moo di terrain bi nga xam ni war nañ leen ko mën a xaalal fële ca Lac Rose, waaye itam fay leen lépp loo xam ni koppar la te ñu waroo ko ak ñoom. Seeni kàddu yi nag ñu ngi ko yëkkati si manifestation bi ñu doon amal démb si suba. Teewoon na fa suñu ndaw di Salamata Ousmane Diallo.
Ginnaaw lu bëri ci yoon bi ñu bindee ay bataaxal jébbal ko gouvernement bu Sénégal, te loolee ba tey amu ci tontu ba nga xam ne la ñu bëgg, ñoom impacté bu TER di gën a wëy rek di yuuxu seen naqaru xol. La ñu bëgg nag mooy nguurug Sénégal daal di respecté ay engagement am. Macodou Fall moom mooy coordonnateur bi les collectifs.
Ñun ñu bind président de la République en novembre, ñu bindaat ko beneen bind en décembre, faat nañ beneen lettre ba nga xam ne premier ministre Amadou Ba nañ ko bind, amuñu réponse. En retour mu bëgg a dem bàyyi ñu fii nii ci état bi nii. Problème bi nga xam ne tey jii impacté TER bi ñu ngi koy dund, te marché bi commencement la. Marché bi ñuy def nii ñu ngi ciy woo Sénégalais yépp.
Abdoulaye Diop, kenn ci ñi nga xam ni impacté TER bi lañu, di daal di wax jafe-jafe yi metti yi nga xam ne ñu ngi koy dund boobee ba tey.
Mbir mi yàgg na lool, metti na. Li nuy jooy moo di sunu kër yi nga xam ne ni boobu ba tey dig nañ ñu ko, ñu ngi ñu koy bëgg a jox, waaye mbir mi yàgg na. Fi mu ne ñëpp dañoo sonn, am genn wàll yëpp dañuy luye.
Ci bile situation nag, ñoom ñi la ñu bëgg rek mooy daal di wàcc ci mbeddu Pikine yi ngir daal di sàkku ci njiitu réew mi, daal di sàkku ci njiitu réew mi mu daal di lijjanti boobeeg dossier laata muy dem.
Ñëpp gis nañ ni président day waaj a dem, te ñun on ne va pas accepter, duñu nangu président di dem bàyyi ñu ak problème bi nga xam ne tey jii impacté TER bi ñu ngi koy dund. Parce que fu mu nekk nii sonn moom waxatuñ ko, nit ñi ñi ngi dee, sans compter famille yi disloqué, alors que président xam na ni ñun on a fait des sacrifices pour TER bi mën a jàll. Lii moom duñ ko nangu. Dinañ def le tout pour mu recevoir ñu régler suñu problème, wala ñun dinañ def suñuy action.
2016 ba tey jii, impacté bu TER di daal di daw ci ginnaaw nguuru Sénégal ngir daal di sàkku ñu daal leen fay wala delloo leen seen kër yooyu nga xam ne yàqoon nañ ko ci bi ñuy tabax TER bi ngir ñu mën a nekk ci anam yi gën. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo. Kon nag seen ab doxub ñaxtu defaguñ ko, wante 9 fan seeru mars lañ ko waajal. Li nga xam ni nag moo di conseil inter conférence ministérielle bu kuréel mbootaay xeet, banqaas kuréel mbootaay xeet yi nga xam ni mooy yëngu si wàllum jënd ak njaay, jeex na fële ca Abu Dhabi. Waana mën nañoo jàpp nag mbir mi dafa daal di lajj, ndaxte déggoo amul jëm nag si li nga xam ni nag moo di wàllu mbéy mi wala sax napp gi. Li ko waral moo di ne nag réew yi nga xam ni nag ñoo ëpp doole, ñoom nag dañoo bañ ne di ñu dakkal lii di koppar yi ñuy jox seen i baykat wala sax seen i nappkat, te yooyu les subventions ñi nga xam ni nag ñooy réew yi seen loxo jotewul seen ginnaaw dañoo jàpp ni dafay doon loo xam ni dafay tax déggoo wala sax méngale du am si maalum njënd mi ak njaay mi. Abdou Karim Fofana nag moo jiite woon délégation bu Sénégal foofule ca Abu Dhabi, nekk itam jënu ju ñu dénk wàllum jënd ak njaay fii ci Sénégal. Ay kàddoom ci micro Babacar Fall.
13eeli conférence ministérielle, ndaje bi nga xam ne mooy jëwriñ ñi yor wàllu njënd ak jaay ci àdduna bi, nga xam ne Organisation mondiale du commerce, maanaam mbootaay mi nga xam ne moo dajale réew yépp ci wàllu njënd ak jaay, jeex na foofu ci Abu Dhabi. Waaye liñ ci nat daal mooy liñ ci doon xaar amuñu ko, ndaxte ñetti sujet lañ ci doon waxtaanee. Bi njëkk mooy commerce électronique, maanaam njënd ak njaay bi nga xam ne ci internet lay jaar. Waaye gis nañ ne foofu it réew yi déggoo nañ rek ne ci duñ ci fayagum droit de douane, waaye nañ ñu mayaat 2 at ñu waxtaan naat ci. Déggoo boobu moom. Waaye li ci des ci wàllu napp gi, ni ñu def ba sàmm àq ak yelleefu ñi nga xam ne mooy nappkatu réew yi nga xam ne seen doole bariwul wala ñu ngi ci yoonu yokkute, ak li nga xam ne tamit mooy wàllu mbay, li nga xam ne mooy stock sàq yi nga xam ne ku ci ne rek boo bayee da nga koy denc te doo bëgg jaay sa dendandoo sa morom yi, ndaxte jàpp nañ ne àdduna fi li fiy sax, li fiy meññ mën na dundal ñëpp. Mais waaye dafa am ñoo xam ne bu ñu bayee ba noppi dañ koy denc, ndaxte am nañ doole bi te jàpp nañ ne xalaat at yi ci topp dañuy denc ngir seen réew te duñu jox ñeneen ñi nga xam dañ bëgg jënd te soxla ko te mënuñu saxle wala ñorle lu mel noonu seen réew. Loolu nag jàpp nañ ne Organisation mondiale du commerce bu demee ba mënatul régler problème yu mel noonu mooy lajj na, ndaxte ci année 2000 yi bañ koy may doole, dafa mel ni réew yu bëri doole yi ñoo bëggoon commerce mondial ubbeeku, maanaam kenn bañ a tëj say barrière, fu waay neex jaay, fu waay neex jënde.
Bañ demee nag ba def ko jamono jooju ba mu arrangé leen ba ñoom ñu jël ci njëriñ bi ci war, ñu dem ba tollu jamono joo xam ne nag war na ci ñu ubbi, ñu protéger ñi gën a ñàkk, ñu fexe ñu jàppale leen ci maanaam ci sàq yi, ci stock yi, maanaam ñuy am ceeb ci njëg yi gën a jege. Ku ci ne daal ñu gis ne li nga mënalul sa bopp keneen jàppale la ci. Ak leneen li nga xam ne mooy wàllu napp gi, ku ci ne fa nga ne say waax ak say géej ñu sàmmal la ci la nga moom, keneen bañ ci dugg, wala ñi nga xam ne dañ leen di subventionné ñuy ñëw di ci def nu mu leen neexee. Loolu gis nañ ne biñ ci tollee Organisation mondiale du commerce réussir ko ni nga xam ne noonu la ko waroon, noonu la ko réussir ci ñi am doole yi bi ñuy ut ni mu yombee woon ci ñoom. Donc loolooy wane ne lu ñu war a seetaat la, doxalin bi lu ñu war a seetaat la, ak décision yi nga xam ne dañ koy jël par consensus, maanaam bu ñëpp d'accordul kenn du jël benn dogal. Loolu tamit lu ñu war a seetaat la.
7 fan si weeru janvier bi ñu génne nag, 15 ndaw yu fekk baax fi nga xam ne nag mooy département bu Bounkiling nekk si région bu Sédhiou, ñoom nag dañoo ñàkk seen bakkan si géej gi. Dañ doon jéem a dem li nga xam ne nag moo di mbëkk ji ngir dugg fii di Europe. Waaye nag bi mbir moom lay amee ba tey, njaboot yi nag xam ne ñu gis ñu benn njàppale boo xam ne jóge na si nguuru ko Sénégal. Lu nu mel nag ñu koy ñaawlu si yile kàddu nga xam ni kii di Daffé Bayo, di président conseil régional bu ndaw ñi nekk sa Sédhiou, dénk na ko ki nga xam ni moo di Bakary Konté.
Dañoo bëgg a ñawlu doxalin suñu njiit ñi nga xam ne ni ñoom ñooy suñuy autorité. Ginnaaw bu suñu région di région de Sédhiou ñàkkoon 15 ay ndawam ñuy bàyyi ko ci commune bu Bounkiling bëgg dem Espagne, ñu daal di lab ci géej gi depuis le 7 janvier. Depuis boobaa ba léegi benn autorité amul, autorité de la région amul, autorité du pays bi ñëw jaale ji famille victime yooyu. Tey ndaw yooyu ay ndaw sénégalais lañ, famille yooyu ay famille sénégalaise lañ. Pourquoi feneen autorité di dem di jaale ji, di consolé wu famille, fii ci diwaan Sédhiou, plus particulièrement Bounkiling, benn autorité ñëwul présenté condoléance? Donc ñun ndaw Sédhiou yi ñu yaakaar ni loolu jaadul. Ñun ñëpp ay ndaw Sénégal lañ, famille yi ay famille sénégalaise lañ. Donc je pense que ñun ndaw région Sédhiou mérité wuñu loolu. Gis nañ Fass Boye ni mu demee, gis nañ tout récemment Saint-Louis, autorités yi dem nañ fa pour présenter seen condoléance, mais ba léegi depuis le 7 janvier benn autorité ñëwul ci région Sédhiou, plus particulièrement ci commune Bounkiling, pour jaale ji famille victime yooyu. Ñu yaakaar ni loolu jaaduwul te loolu vraiment ñu ngi koy naqarlu ba fu naqar yem.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram yi yegg si nañ si ànd si ak ki nga xam ni moo di Pape Malick Diaw.
Dal leen ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi ñuy tàmbalee football championnat local, ñuy woyal 15eeli bëccëg bi ni ci dimanche gi lañ ko doon amal. Ligue 1 lañ koy daal di tàmbalee, ñu doon woyal 15eeli bëccëg bi. Sonacos daan Jàmbaar 3 bal ci 1, tembo ci diggante US Gorée ak Génération Foot, 0-0 ci diggante Pikine ak Linguère. Ñii dañoo daal di tembo itamit, donte amoon na spectacle, muy Stade de Mbour ak Jamono Fatick, ku ci nekk am ñaari but. Guédiawaye ci booram fekki Casa Sport daan ko 1 bal ci dara. Moo waral ci classement bi Tëngéej day daal di des ba tey leader ci boobule classement ak 28 poñ, jiital Jaraaf mi nga xam ne mi ngi ci ñaareelu place bi am 25 poñ, tolloo ko ak AS Pikine. Kii di Gorée, Guédiawaye, Dakar Sacré-Cœur ba ci Sonacos ñoom jege loolu li nga xamee ni moom moo di podium bi. Ci wàllum Ligue 2 itam naka noonu ñu doon wéyal 15eeli bëccëg bi, bokk na ci AJEL mi daan Oslo 1 bal ci dara, Tembo ci diggante Thiès FC ak Kër Madior 0-0. Ñi itam Tembo donte am na ay but, muy HLM ak Ñambour, ku ci nekk am benn. Ci classement bi Walidaan mooy des ci li nga xam ne moo di boppu classement bile am 30 poñ. Oslo mooy daal di féete ci ñaareelu place bi am 26 poñ. AJEL nekk ci ñetteelu place bi le, moom mi nga xamee ne 24 poñ lay daal di am, donte soriwul benn yoon kii di CNEPS, Amitié ak Douane ñi nga xamee ni benn poñ moo dox seen digganteeg podium bile. Ñu daal di wëyal xibaaru tàggat yaram yi, football ba tey ak li nga xamee ni moom moo di tournoi masculin bu championnat scolaire bu zone ouest bu li nga xamee ni moom moo di Confédération africaine de football, waaye ci catégorie U15 bi le nga xamee ni ca Mauritanie lañ ko doon amale. Sénégal daal di décroché li nga xamee ni moom moo di médaille d'or bi gannaaw final gi mu daal di jël ci seen diggante ak Guinée. Témboo lañ def ci biir match bi 1-1. Ca tiro bi le Sénégal daal di daan 7-6. Loolu la jural ak mbégte seen entraîneur di Pape Ibrahima Faye mi nga xamee ni jàpp na ni formation bi ci suuf képp moom moo daal di dëgër, moom dafa daal di doxal rek. Ñu teewlu ko ak suñu collaborateur ba féetee foofe ca Nouakchott di Aba Diédhiou.
Mbégte Rek vraiment liñ fi ut si woon am nañ ko, parce que dama doon wax xale yi ne mission ngeen dem, mission bi nag réussir nañ ko. Donc mënuma am lu dul di ci kontaan trop trop trop, gën bég naa ci. Beneen mbir mi may wax mooy di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu dalal fii ci compétition bi Mauritanie, parce que xale moom ku ko bégal rek daanaka Yàlla nga bégal. Te xale yi vraiment ñoom ñi fi daje yëpp bég nañ, muy Cap-Vert, muy Mauritanie, muy Gambie, muy Guinée, muy Sénégal. Yu mel nii xale yi dañ ko soxla. Donc kontaan nañ ci torop, di jaajëfal waa Mauritanie ak waa UFOA yi organiser compétition bi. Merci.
Tey su ñëwee si biir match bi, Guinée da ngeen daje woon, ñi dóoral leen si phase de groupe yi, tey ngeen dem final, ngeen fayu. Léegi lan moo nekkoon tey moo doon ngeen joxoon xale yi?
Waa Guinée, ñun ak ñoom dafa am li ñuy wax différence. Différence bi mooy ñoom dañoo nekk ay nit ñu am gabarit, te Yàlla def na tam mun nañ football trop. Boo leen gisee rek xam ne mun nañ football. Léegi nag bi ñu njëkkee daje, ñoom dañ ñoo fekk ci sunu mëneel, dañu tere xale yi ñu laaj bal bi ci seen tànk. Ñoom dañoo ñoo def li ñuy wax pressing haut. Après nag xale yi amoon difficulté, te dama leen di wax ne bu nit defee pressing haut, da ngeen war a mobile, da ngeen def ay mouvement pour ngeen génn ci marquage bi. Mais après xale yi dañ leen topp ci seen football bi, ñu koy dóor ci kaw. Li ñu doon dóor ci kaw nag, ñun daf ñu doon sonal, parce que ñoom ñoo ëpp xale yi, ñoo leen gën a athlétique. Mais Yàlla def na xale yi après dañoo comprendre. Alors léegi nag ñoom dañoo bouger daal di deuxième mi-temps bi ñu waxee ak ñoom, ñu ne bu leen yàkkamti, même buñ ñu dóoree baax na, ñu ngeen ba final te qualifié ngeen pour dem Afrique. Ñu leen da ngeen di teg bal bi ci seen tànk ngeen joué. Donc loolu nag lañ def deuxième mi-temps, Yàlla may ñu ñu égaliser, daal di leen yóbbu tir au but, ñu gagné leen. Ñiy jàngale éducation physique yor xale yi, ñi yor xale yi ci école de football yi, ñoom ñoo ko moom. Man dama yeggale rek, dama pousse rek mu daal di dem yoonam.
Ci boobee compétition, gannaaw ba Sénégal moo daal di jël final bi, daanaka chèque bu toll ci 60 millions ak lu teg lañ daal di teg ci loxoom. Guinée bi daal di jël deuxième, 45 millions ak lu teg. Mauritanie mi nga xam ni moom moo daal di nekk ci ñetteelu place boobule compétition, 30 millions lay daal di encaissé. Ba tey ci boobee compétition, ci wàllum jigéen ñi, final bi doxoon ci diggante Sénégal ak Gambie, waaye nag ñoom amuñu chance ba góor ñi am, ndax Sénégal kii di Gambie moo koy mujj daan 1 bal ci dara, muy loo xam ni day jafe digérer loolu pour seen entraîneur di Walemata Sey. Ñu teewlu ko itam ak suñu collaborateur foofee ca Nouakchott di Aba Diédhiou.
Waaw, final bi ñàkk nañ ko, am nañ ci tuuti regret, parce que je pense que deuxième mi-temps bi ñu def, bu ñu démarré woon match bi noonu, amaana peut-être match bi dina demee neneen. Waaw, mais dañu teel a encaissé but, donc xale yi xaw a génn ci match bi, dañoo xaw a manqué expérience. Mais deuxième mi-temps bi moom vraiment jéem nañ ñëwaat, poussé nañ, dominé nañ, mais malheureusement concrétiser wuñu occasion yi quoi. Waaw, donc voilà, beneen yoon rek ñu gën a góorgóorlu. Waaw, blessure yi dama yaakaar ne coono la, parce que déjà vol bi ñuy yegg si fii dafa tardé, donc ñu yegg si fii 4 heures du matin, enchaîné, war a dem jouer wi ji à 8 heures, donc xawoon na compliqué enchaînement boobu et préparation bi aussi. Malheureusement xam nga xale yi rek parfois seen këyit yi, on a mis du temps pour passeport yi et tout ça, loolu moo ñu xaw a tardé quoi.
Mu nekkoon Walimata Sey kon, moom mi entraîné jigéen ñi ci li nga xam ne ni moom moo di boobule compétition ci catégorie U15. Daal di wëyal xibaaru tàggat yaram ba tey ak li nga xam ni kon moom moo di basketball, Saint-Louis Basket Club mi nga xam ne moom ñaareelu defetam lay am ci daal di ci saison bi, gannaaw ba nga xamee ni ñii di waa Duc ñoo leen daal di daan 54-40. Li leen di wooye nag di Kumba Ndar, ñoom ñi leen nag daanaka seen saison dafa daal di jafe loolu. Tàmbali saison bi, Duc daal di profiter ci erreuru Saint-Louisien yi, daal di creuser li nga xam ne ni moom moo di écart bi le, daal di daan kon ci lu toll ci 14 poñ différence dox seen diggante. El Hadj Diakité di entraîneur bu Duc, moom jàpp na ni bile ndam moom défense bu baax moo tax ñu am ko. Ñu teewlu ko ak Ousseynou Diop.
Tout d'abord damay féliciter samay joueurs, di encourager équipe Saint-Louis bi. Lu indi loolu mooy suñu défense, du lenn lu dul défense, parce que am na benn moment si deuxième quart-temps bi, aussi début troisième quart-temps bi, dañu amoon problème en défense, mais après loolu la ñu continuer concentré aussi, mën naa mettre la pression en défense, loolu moo tax ñu gagné ko. Waaw, ren Duc lii mooy politique am, indi ay xale, liggéey ñoom, teg benn projet. Loolu mooy ci politique. Objectif yi kon comme année passée la, def ko ne comme année passée bi wala plus rek.
Ci seen boor ñoom Kumba Ndar yi nag, li ñu daal di jàpp rek wala bokk ak seen entraîneur moo di maladresse ak itam yàqamti gu bëri moo waral défaite gi ñu daal di koy am. Loolu la di xalaatu ki nga xam ne moom moo di Makhtar Fall, ñu teewlu ko itam ak Ousseynou Diop.
Duc lañ doon joué te Duc équipe bu mag la, ñëpp xamoon nañu du match bu yomb parce que ñun au début dana amoon ay club, ay équipe yu ñu ciblé woon ñi nga xam ne jàpp nañ ñu ne ñoom ñoo tolloo niveau. Bon, Duc boolewuñu ko si woon, mais n'empêche suñu dëkk toujours dañuy wax ku fi ñëw dañ la war a gagné. Donc objectif bi tey moo doon ñu jéem a gagné Duc, mais jàllul daal maanaam. Waaw, tey xale yu bëri dañu crispé, xale yu bëri seen premier match ñu joué équipe bu mag daf si joué. Am ñoo xam dama leen dugal benn action ñu commencé jooy, dama leen jéem a remonter moral, doxul ma génne waat leen. Donc yooyu la équipe bi, l'équipe est trop jeune, trop jeune.
Kon mbokk yi, fii lañ yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Jaajëfal leen ci ànd gi, jaajëfal itamit yéen ñi ñu ci àndaloon ci li nga xamee ni moo di xibaaru tàggat yaram ci rajo Futurs Médias. Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon, bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Di ko jaajëfal moom Pape Malick Diaw. Dañoo yegg si jamono ji nag ak si li nga xam ni moo di xibaaru caada yi, ànd si ak Fama Dione.
Daleen ak jàmm. Habib Faye sargal nañu ko ca Ndar Géej, centre culturel ak formation bu nekk foofe tuddee nañu ko. Cérémonie inauguration bi am na ba ñuy jox ay lijaasa lu toll ci 60 ndaw. Njabootam nag sargal nañu roi du mbalax Youssou Ndour ndax li mu indil Habib Faye. Ousseynou Diop.
Centre culturel et de formation Habib Faye daan nañ koy taxawal ci diwaan Ndar Géej. Mu doonoon koo xamante ni ñëpp dañ ko ràññee woon ci wàllu culture. 60 ndaw daan nañ leen di former. Cérémonie d'inauguration bi nga xamante ni ay hommes de culture tey woon nañ ko, si leen doon jox seeni ay diplôme. Centre bu ni mel, njabootu Habib Faye daal koy rafetlu, jàpp ni daan nañ koy dundalaat ndaxte moom nekkoon na ku ñu ràññee woon ci wàllu culture. Vieux Mac Faye bokk ci njabootu Habib Faye.
Dama doon bëgg wax ni que centre bi Habib, buñ ko honoré, honoré nañu la famille artistique de façon générale. Même ba ci Youssou Ndour mi nga xam ni que à ses côtés, kooku du ma ko fàtte jamais. Il aura beaucoup beaucoup énormément, il aura énormément fait pour Habib, il aura énormément fait pour la famille Faye. Loolu dafa li nga xam ne mënuñu ko dindi ci Habib.
Centre bu ni mel dina mën a jàppale ndaw ñi ci wàllu cosaan ak aada, ñu fi tàggatoo itam ci lu jëm ci wàllu son ak vidéo. Jaraafu dëkk bi rafetlu ko, gis ni sax centre bu ni mel dañ ko soxla woon ci diwaanu Ndar Géej. Mansour Faye di jaraafu dëkk bi.
Dëkk mënul dund te amul culture, dëkk mënul dund te les hommes culturels nekkuñu ci. Donc bu amee jumtuwaay boo xam ni maanaam le monde de la culture dañ ciy mën a jëriñoo en tant que maire ou en tant que personne ressource, duñ mën taxaw lu dul jàppale ko, dimbal ko ci loolu.
Centre bu ni mel, Boubacar Tall moo ko day taxawal ci diwaan bu ni mel. Moom gis na ni ndaw ñi dañ leen war a gën a mën a jàppale, ndaxte place boo xamante ni moom la leen di tàggatee, loolee dafa xaw a tumuranke ci diwaanu Ndar Géej.
Ki taxawal projet bi, Boubacar Tall nag, daal di dikkaat ci solo centre bi li moom nag nee na ay ndaw yu bëri daanañu leen fa formé. Ñu déglu ko ak Ousseynou Diop.
Centre culturel Habib Faye dañ ko tijji pour mun former, pour def ay formation pour jeunes yi ci métier spectacle vivant, comme vidéo, sonorisation et spectacle, régie générale et spectacle, infographie et développement web mobile. Mooy formation yi ñuy joxe fii nii. C'est des formations yu ànd ak diplôme d'état yu ñuy def ci sur des formations courtes de 6 mois et un BTS sur 2 ans. Difficulté yi am nañ ay, bon, mën na wax am nañ ay difficultés parce que ñi doog commencé tourner le centre culturel bi. Mais après, on aimerait bien que mairie bi accompagne ñu, par exemple jox ñu benn budget annuel bu ñuy mun di organiser des activités culturelles. Parce que centre bi yëpp ngay gis nii, ñun ñoo ko defar ci fonds propre.
Jërëjëf Ousseynou Diop mi taataan kaddu yi. Mbokki, jërë ngeen jëf, dig daje ëllëg ak jàmm bu neexee Yàlla.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant. Soumari.com. Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li si yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Alliance pour la République di APR, Le Quotidien nee nañu am na ñenn ci seen biir ñoo xam ne seeni pexe bu sottee, Macky Sall du fi xaar le 2 avril. Poussé Macky Sall ngir mu démissionné dem avant am mandaam di jeex, moom la ñu bëgg. Ñi ngi seet nuñ ko convaincre, ñi ngi na si pexe di teg seeni mathématique ak di manœuvre lu rëy ngir loolee maanaam. Leneen li ñu bëgg ñoom waa APR yooyu, Le Quotidien nee nañu mooy ñu reprendre processus électoral bi, may yeneen i candidat yu bokk ci APR ñu mën a bokk ci wote yi. Souleymane Ndiaye, directeur général bu SAPCO, ci xët mu njëkk Turbine mu fay wax Ne Amadou Ba doonatul seen candidat ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Ci Point Actu mu teg fay ne fi ñu tollu tembe ay candidat amatu fi, ndax abrogé nañu décret bi doon convoqué corps électoral bi, ndax ñoom ci élection yi ñu waroon a bokk mooy élection yi waroon am 25 février, te élection yooyu amatul, kon candidat amatu fi. Njiital APR di Macky Sall ci xët mu njëkk Enquête dina kay semaine bi ñuy dugg, journal bi mi ngi ñuy xamal ne semaine la bu am solo ci moom, ndax conclusion yi ñuy tënkee ci dialogue national bi ñu doon def fan yi tey jii lañ ko yóbbul. Ci semaine biir ca la war a saisir waa Conseil constitutionnel ngir ñu wax ko seen xalaat ci proposition yi tukkee ci dialogue bi. Bés bi Le Jour xëy ab gëstu ci Conseil constitutionnel, ni ñu ko jàppe woone jamono doon ko kaw-kawal ak ni ñu koy alde alde jamono ji moom la xëy di waxtaane. Jamonoy juge Kéba Mbaye, jamonoy maître Babacar Sèye, ba ci discours bi fi Assane Bassirou Diouf yëkkati woon te neexuloon Abdou Diouf, lépp journal bi xëy na di ñu ko fàttali ci gëstoom bi. Ñu gestu yam ci xët mu njëkk Walf Quotidien mi dellu si ak ñun ci defante gi am jamono ji ci diggante Sonko ak Khalifa. La sine kay feelu ko ba dañuy wax ne rassemblement gi opposition bi woote woon keroog ca terrain bu xaar yàlla ci defante ci la mujj ci diggante ñooñu Ousmane Sonko ak ñooñu Khalifa Sall. Rassemblement ba ay xeer a ko tas. Yéen kay bi nañu ñoo ngi wax ne waa kër Khalifa Sall yi ñoo saboté ndaje ma. L'Observateur nañu ñaari wàll mu di ñi ànd ak Khalifa Sall ak ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoo fa doon saagante ak a sànnantey xeer. Source nañu lépp ngi tàmbalee ci bi waa kër Khalifa Sall yi yegsee en retard, ñëw bëgg a imposer seenub loi ñooñu Ousmane Sonko yi, ca la jàmm jeexe. Ci waa taxaw am na kenn ku ci xamal waa Source ne waa kër Ousmane Sonko yi ñoo leen njëkk a cokkaas, ndax ñoo taxaw naan Khalifa Sall ab ragal. Ñu it ñu tontu leen ne leen seen waa ji Ousmane Sonko ab violeur la. Ca jàppante ba yéenekaay bi nee nañu ay pompe à gaz génn na fa. Gis nañu fa sax benn femme bu génnee fitalam sox ko bay bëgg a tiire, ci la ko gaay yi jàppee dóor ko science mu dencaat ak fitalam. Ñaari wàll yu jóge ca defante ba ca terrain ba wéyal defante bi ci réseaux sociaux yi ne ci week-end bi yépp xalifiste yi ak pacifiens yi saaganteeg waxante lu ñaaw ak xaxaranteeg tàppasante la ñu nekkee woon. Vox Populi nañu rassemblement gi opposition bi woote woon keroog samedi ci pëccëxoo ci la mujj ak rivalité mu di xëccoog siisante moo yàq baptême de feu bu waa fippu gi. Takk dere ñoo ci dugg dóor fay grenade lacrymogène, nit ña soog a tasaaro. Journal L'Info gis ne ay sauvage yu bokk ci opposition bi ñoo yàq manifestation bu keroog ba. Journal Tribune li mu gis mooy opposition buy féewaloo ñooy jàmmarloo ak Macky Sall moo xam ne la mu nekk ma nga ca di doxal. Ñu dox dem ci journal Les Échos. Dal gi ñu dal keroog ci kaw Maïmouna Ndour Faye, agressé ko xaaju guddi, moom la journal bi nañu ki def jëf ju ñaaw jooje da ko planifié. 3h18 du matin ca la ko agressé. Booba fekk na moom Maïmouna Ndour Faye mi ngi yoroon ab téléphone am doon communiquer ak ministre Abdoulaye Sow. Bi ko agresseur bi songee di ko agressé, moom Maïmouna Ndour Faye, yéenekaay bi nee nañu xeex na ba jeex. Xibaar beneen bi ci journal bi am mooy objet de valeur yi Maïmouna yoroon, agresseur bi fa la bàyyi yépp. Point Actu nañu ba fi ñuy waxee ni agresseur bi jàppaguñu ko. Kàdduy Barthélémy Dias, kàdduy Madiambal Diagne, kàdduy Migui Maram Ndiaye bu Convention des jeunes reporters ak yu Mamadou Lamine Massaly yépp ngi ci xët mu njëkk Point Actu. Le Mandat mi jàpp ne dañ ko doon jéem a faat mu mooy teg na ci di laaj kan moo am intérêt noppiloo Maïmouna Ndour Faye. Alassane Gueye di président comité gestion bu mosquée bu nekk ca Wakaam nañu ci Source A agression yi ak ni ñu mel jamono ji ca Wakaam dafa jéggi dayo, ndax agression bu Maïmouna Ndour Faye mooy juróom-ñaareelu agression bu ñu yëg ci Wakaam ci weeru février gi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Di ko jaajëfal moom Mamadou Mohamed Ndiaye, di leen jaajëfal yéen itam ñi àndoon ak ñun si bilépp jotaay xibaar. Fii lañ si yem si kàddu gi Boubacar Dieng woon, xarala gi Abdoulaye Diop. Fii ak ay simili rek nañ fi dikkaat ànd ak yéen si penco. Jaajëf.
Jaaree ko ci mbégte mu rëy, DSL jàppoo sellal liggéey, ñu ràññee ko ci markam yu mag yi nga xam ni dañu ko ràññee ci àdduna bi, tubaab bi naan ko marque de renommée internationale. Inco Tool ak Dekakila ñoo leen di yëgal ouverture showroom bu mag bi ca Parcelles Assainies, en face police bi, doon espace bu bees, espace bu yanj, mën leen a offrir une expérience unique d'achat. Maanaam loo bëgg a jënd, boo ñëwee foofu xam ni jënd fii la gën a yombee. Di ngeen fa fekk marque bi di Dekakila ak sa large gamme d'électroménager innovants et performants, nga xam ni nag day transformer sa quotidien, sa dund ci boppam lay changer. Am nañu ay réfrigérateur, ay congélateur ci bépp taille, ay cuisinière à gaz wala cuisinière électrique, ay four à micro-ondes, ay machine à laver, ay mixeur, ay grille-pain, bouilloire, ay machine à café, ay robot de cuisine. Moo ne yéen robot yi wàcc nañ ci Sénégal di Dekakila ko fi indi. Ay mobilier waañ pour seeni projet de plomberie ak sanitaire, DSL plomberie.